Waaw, sëñ Basiru, waaw, xam nga Iran nag dafa am civilisation. Jamonoy aylaami yoon yi nga xam ñoo dajeeg Simer yi ak pharaon yi ak Midi yoon yi ak Perse yi, Farisi yoon yi ak Saasaani yoon yi, bari lislaam dikki. Dañ bàyyi xel ne Iran, kii ñu wax Kuurus, nga xam ne boroom xam-xam yi bari dëppoo nañ ne mooy Dul Qarnayni. Kuurus moomu eb iranien la, te nguuram gi yaatu woon na ci diggante Moyen-Orient bi yépp, moo ko yilifoon. Yàgg jàmmaarloo ak Grec yi, Perse yi jàmmaarloo ak Rome yi. Alif laam miim xulibatu Rome, booba Perse yi ñoo gañe woon Rome yi. Kon ñooñu dañoo yàgg am civilisation bu dëgër. Perse boo jegeek moom moo lay soppi, waaye yow doo ko soppi. Perse leen rek moo ko wëlbati, mooy lislaam, te lislaam daa jóge ci Yàlla. Bi lislaam dikkee, dañoo bàyyi seen diine jañ nekkoon, diine majoos jaak Hawra Masda jañu yoroon, mooy diine Saradat yépp, ñu bàyyi ko dëgmal lislaam. Fopp xam-xam yi nga xam ne nii moom lañ amoon, ndax population bu yeewu la nekk, population xam-xam, yàgg am civilisation. Moo tax fii nii arab lu mu koy jege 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 jege, arab munta jël Perse, mun koo nangu def leen arab. Réew yi bëree bëree bëri arab dugg na fa def leen arab, ba mu des Perse ak Turc ak Kurdi yi. Ne ñooñu arab mënu leen a soppi, soppiwu leen, ndax dañoo bokkut ci wàllu linguiste, bokkuñ civilisation, maanaam bokkuñ famille arabe ak famille perse bokkuñ. Perse mi ngi bokk ci indo-européen, arabe mi ngi bokk ci langue sémite, waaye mënu koo nangu. Même da ngay gis sax dawlatul abbasiya li muy am doole, da ngay gis ne Perse yee ko bodde. Perse yi ñoo leen jox nguur, ki ñoo Abu Muslim al Khurasani. Waaw, Perse yi ñoo jox nguur dawlatul abbasiya, ñoo ko boot. Li ñuy am doole, seen armée bi doole ja la ko téye woon mooy dawlatul abbasiya. Seen civilisation bu dëgër boo gis noonu, nga xam ne moo nekk civilisation xam-xam, ni ma waxoon ci dawlatul abbasiya, culture ak civilisation perse lañu yore. Moo tax ñu fonkoon xam-xam. Perse yi dañoo yàgg fonk xam-xam. Iranien yi dañuy niti xam-xam te dañuy développé. Gis nga guerre bu mujj bii nga xam ne moom la guerre ak Israël, nga xam ne Amérique daa ñëw sot. Xoolal li nga xam ne li ñuy wax consommé local, moom la iranien def foofu. Maanaam lim bombardé Israël lépp moom moo ko liggéey, amut lu mu ci jéggaani, lépp moo ko liggéey. Xoramsa, ay Fata, Sijil, Xaybar, roquette yu yëpp moom moo ko liggéey. Te guerre bi lu mu doon gën di continuer, muy génne yam liggéeyoon, te bu ci nekk day génne essayé waale ko. Moo tax nga xam ne Iran du réew mu tëddi nelaw, ay réew muy liggéey la. Xam nga boroom xam-xam mën nga koo yore ba noppi nekk militaire, ndax loolu sax mooy tax nga mën a yor réew. Maanaam militaire boo ko doonee da ngay am fit, yàgg yàgg ne ca champ de bataille bi di xeex, xam ni ñuy xeexe, lu dikk nga xam noo koy dékkoo, am fit mën koo téye. Mooy tax boo ëllëgee ba demee ba jiite rek da ngay mën a dox, da ngay mën a dox, dara du la yëngal. Iranien yi foofu lañ toll. Nga gis koo xam ne ni day jàng xam-xam ba fas tell xam-xam, nekk militaire, wëlbatiku nekk imam, nekk boroom xam-xam, nekk militaire, nekk imam, mën naa nekk médecin, mën naa nekk leneen, ba noppi ne ca jàkka jee jiite. Iranien yi ñooñu dañoo am xam-xam, dañoo liggéey ci xam-xam, dañ ciy liggéey. Ñooñu lu mat 3000 at avant Jésus Christ, avant Jésus Christ, nga xam ne boobaag léegi mën na 5000 at lu tegal, ñi ngi ak seen civilisation garde ko. Moo tax Ku leen jege ñoo lay wëlbati, waaye yow doo leen wëlbati. Waaw, dañuy wax ne ñetti xeet yi, xeetu perse, xeetu kurd, xeetu turc, ku leen jege ñoom ñoo lay wëlbati, waaye pour nga wëlbati leen lu jafe lay doon. Lislaam rek leen mën a wëlbati, lislaam kese, te lislaam day diine ju jóge ci Yàlla, ñu accepté ko, nangu ca, dugg ca. Waaye boo leen xoolee rek gis ne xeet yuy avancé lañ, yuy dox di dem. Léegi nañ ko xool nag par rapport ak Afrique moom. Afrique mooy sàq bu àdduna bi, dañ koy jariñoo te du jariñ boppam. Waaw, xam nga téere yi moom day téere fiq yi moom dañuy wax ne maa fil kutubi illal xusumaat. Waaw, téere yi moom ay xuloo doo nga ci nekk, maanaam ay werante, xiilaa xawlaani taraddudun xilaafun, yooyu moo ci bëri lool nag. Nga xam ne dañuy werante ci masala sàngam bi moo gën a wér, kenn déet wéru bee moo gën a wér bi nangam nangam, ci la ñuy nekk guddeeg bëccëg di ci werante, te du amaluñu benn njariñ nag, benn njariñ amaluñu ko. Ku ci nekk da ngay xool bala doy rek nga féete woo ca, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ixtilaafu ummati rahma, wuuteeg sama xeet wi yërmande la. Kon xoolal bala doy nga nekk ca rek, te dem gën a gëstu ci sa xam-xam, loolu moo ëpp solo, loolu moo ëpp solo. Waaye surtout kuréelu wahabiya nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ñoom lañ nekk ku ca newul rek, ku ca nekkul rek yaa ngi ci bidaa, te ñoom seeni ngànnaay loolu la, mooy kufru, bidaa, shirk, sawara. Yooyu moom mooy seeni ngànnaay. Foo leen fekk seen wax lépp loolu dong la, loolu dong la, amul leneen. Te lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi màngam Xunayni ma, keroog ba mu koy séddale, te mooy yonent Yàlla ne roy leen ko, mooy am ngeen ci moom royukaay bu rafet. Keroog ba muy séddale màngama ki ñuy wax Dal Xuwaysira, yonent bi séddale ba yeggal mu ne ko maandu woo, maandul. Xool loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko ko, maandul, maandu woo. Yonent bi ne ko fii de toskare ñeel na la, su ma maandut kan mooy maandu? Su ma maanduwut kan mooy maandu? Umar ibn Xattaab ne ko jox ma ndigal ma dagg boppam. Mu ne ko déedéet, bàyyi ko, kii dana am ëllëg ñu koy topp ñoo xam ne dañuy mën a jàng alquran, waaye alquran yi yem seen put dong la yem, dañuy génn ci diine comme ni fett di génnee ci xalaga, te jàpp nañu ci diine. Léegi ñu ñan lañ? Kuñ gis seen mbokkam ji lu ñu takk fiir ko. Loolu te xam-xam du avancé, ndax fañ toog lañu toog. Te pourtant am na ku ma déggoon muy wax ci wàllu màggal ak Tuuba, yaakaar naa maam Góor Njaay, maam Góor Njaay. Léegi lu dem ci Arabie Saoudi, Arabie Saoudi moom seen feet yi ñu def noonu, feet googu ñu def noonu, feetuk Arabie Saoudi yi ñuy def seen fête nationale yooyu, du dem ne loolu biddaa la, da ko ñemee wax. Maanaam daal wahabiya laa gis lépp lu mu def moom baax na, lu mu defut lu keneen def bidaa la, moom daal lu mu def loolaa baax, lu mu defut bidaa la. Te pourtant lépp lu ñuy wax de lu gën a yées ma nga Arabie Saoudite. Barki démb lañ jël kaaba gi, maanaam jëmmal kaaba gi, ay jigéen ñu sàgganu di fecc di ko wër. Ndax dégg nga benn wahabiya bu ci wax, boroom xam-xam ya nekk ci biir Saoudiya ñi muñ caa tudd benn baat, ñi muñ ko caa nga ko wax keroog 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 la say bokk di la saraxal, kenn ñi mu caa wax. Ndax nañ bàyyi xel ne Arabie Saoudiya li ko tënk, Arabie Saoudiya li ko tënk, boroom xam-xam ya, nguur gaa yilif boroom xam-xam ya. Iran ak Arabie Saoudite dañoo wute. Iran boroom xam-xam yi ñoo yilif nguur ga, maanaam Ayatollah Ali Khamenei moo yilif président de la République ba fa nekk, ci ay waawam lay wéy. Relation internationale moo ko téye, wàllu guerre it moo ko téye.
Arme bi gën a mag, armée bi gën a mag ci Iran moom moo ko téye. Noonu la ko Khomeini tëggee. Khomeini ku doy waar la, ku doy waar la ni mu tëggee Iran. Révolution islamique bi mu def, boroom xam-xam yi, sëriñ sa fa nekk di boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom dañuy ne ci bokk ci biir armée bi, ëllëg nga mën a nekk ayatollah, mën a wuutu Khomeini. Loolu am solo, ndax Ali Khamenei mii ni nekk na président de la république ba noppi nekk ayatollah wuutu Khomeini. Loolu am solo. Waaye xoolal Arabie Saoudia, ñoom boroom xam-xam yi ci boppam nguur gaa leen yilif, ñoo leen di def loolu lañ bëgg. Sinon yow moom duutoo waxati wala seen mbokk ñàkk la. Bu fekkee wahaabi yi dañoo bëgg luñ critiquer rek, am nañ ko. Nañ dem ci Saoudia, buñ fa demee yu bëree bëree bëri Mohammed Ben Salman a nga fay def te kenn ñi mu caa tudd benn baat. Dañoo yebaate rek, yenn yebaate la rek. Seen feet yaa nga Saoudia ñu ngi fay def, seen concert yi ña ngi ko fay def. Te fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd, fa la Alquran wàcc. Ñaari dëkk yu tedd ya foofa la nekk di Makka ak Madina. Déggoo benn wahabiya bu ci ñemee wax, bu ci ñemee ŋaang benn kàddu, ñi doo ko dégg. Li kii doon wax Israël nee na wàllu siya ak sunna dañ ko war a dekkalaat, ndax ñoom ñu gën a nit ñi gën a teqalikoo. Te yooyu amul njariñ. Ay siya nga, kee sunna la, kee sufiyanke la, ku ci nekk bàyyee ko lam gëm. Xoolal tubaab yi dañoo dépassé yi. Tubaab yi fii nii dépassé nañ yooyu léegi, nekkatuñ di wax ci yu mel noonu. Bu njëkk nag daanañ ca xeex moom, lu mel ni ay yow ab catholique nga, kee naan yow ab protestant nga, kee naan yow ab orthodoxe nga. Yooyu dépassé nañ ko ñoom fi nekk nii, ñu ca yeneen. Ñu ngi liggéey seeni xam-xam, di dajale seeni xam-xam, di defar seeni bateau, defar seeni satellite, dem fu nañu dem fa, dem ci planète yi di wuti xam-xam, fu ne ñu ngi fay wuti xam-xam. Ñun nag ñu ngi werante ci ay masala rek, na ñaan gàmmu bidaa la, màggal bidaa la, ku fa dem nangam nangam. Yooyu lu muy jariñ? Lan lay jariñ? Lan lay jariñ? Lan lay jariñ réew mi? Maanaam Sénégal, l'islam lan la koy jariñ? Lan la koy jariñ? Te yow mi wax ne bidaa la, fa nga ko jëlee ñoom ña ngay def seeni feet, ña ngay def seeni concert yoo xam ne moo gën a bon, du yoonu l'islam nekku ca. Ña ngay def lu leen neex te yow ñi mu woo caa wax. Yëpp Sénégal rek, yëpp Sénégal rek. Te yooyu nag amul njariñ. L'islam dafa yaatu, ku ci nekk nekkal ca la la doy, la nga jàpp ne loola mooy, ndax usul yi moom wute wuñ ci, maanaam gëm Yàlla, julli, woor, natt asaka, dem màkk, ñun ñëpp ko bokk gëm. Kon nag la nga xam ne mooy furoo yi bu amee wuute nañ ci muñ lente te bokk ne ci jàmm, bokk booloo li Yàlla naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, nekk ca. Loola mooy li ëpp solo, loola mooy li ëpp solo. Waaye teqalikoo moom, wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum rek. Waaw, teqalikoo moom néew doole rek, te loolu moo dal aalamul islaami, looloo ko dal.